Barke Usmaan
Sabaya.
Barke Aliyu
Sabaya.
Barke Usmaan Ana soppey
Sabaya. Mamadu Sabaya.
Ana ñi bëgg
Mamadu Sabaya.
Ana soppey
Laylana Sabaya.
Ana ñi bëgg
Laylana Sabaya.
Nabi jërëjëf mooy Yonent bi jaral na ma way Rasulallah.
Sabaya. Sabaya. Sabaya.
Màggal Mamadu Rasulallah.
Sabaya. Muhammadu Sabaya.
Yaa màggal Yonent bi ya Rasulallah.
Muhammadu Sabaya.
Xam ngeen ni dee du jaas. Ba ceeru na li dem na aljanna ya Rasulallah.
Muhammadu Sabaya.
Yaa màggal Muhammadu Lamin ya Rasulallah.
Muhammadu Muhammadu Sabaya.
Xam ngeen ni dee du jaas. Ba ceeru na li dem na aljanna ya Rasulallah.
Muhammadu Sabaya.
Yaa màggal Muhammadu Lamin ya Rasulallah.
Muhammadu
Ka tëdd ca Medina, ay waay ma di la way ma ya Rasulallah. Yaa jara màggal Muhammadu xayru naas.
Muhammadu
Abdallah mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Yaa jara màggal
Muhammadu Sabaya.
Yaa jara màggal
Muhammadu Sabaya.
Amat mazaya bal daarat bal daara
Amat mazaya.
Bal daara zawaya.
Aye amat mazaya.
Mazaya.
Bal darat zawaya. Amat mazaya.
Bal
Darat zawaya.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulillahi. Ay Tijaani bëgguñu ko dul Seex Seyd Ahmed Tijaani. Ay Seex Tijaan ramzul ula Cheikh ki may way mooy kanzul wujudi. Ay Seex Tijaan xalifatul muxtaari min jinnin wa min insaani. Seex Tijaani siril wilayati. Ay Seex Tijaan siril wilayati xatmiha maktumiha maknuniha fi saa'iril azmaani. Ay Seex Tijaan najli nabi Cheikh wa hibbi wa muridihi wa sammihi wa naibi rabbaani. Cheikh mooy baxril haqiqati wa shariati. Cheikh baxril haqiqati wa shariati. Cheikh manbail asraari. Yow yaa fi dégg Cheikh Sayid Ahmed Tidiane. Ay Cheikh Tidiane ustaadul kull al aarifin wa baabihim tibbil qulubil alim al fardaani. Pape Thierno li yàlla na gisee ak Cheikh Sayid Ahmed Tidiane. Ay na Tidiane milaadu woo Cheikh aw fatxu woo Cheikh wa dariixu woo. Ay Cheikh Tidiane milaadu woo Cheikh aw fatxu woo Cheikh wa dariixu woo. Ay Cheikh Tidiane ruuxil xidaa an tilkumul buldaani. Cheikh mooy qutbul wujudi alladi ayat woo bëxërat Cheikh Tidiane zawil futuhaati man qad azza sharwaawu. Cheikh Tidiane Abul Abbaasi qudwatuna. Ay cheikhana cheikh al mashaaiq turran taaba manaahu. Maam Abdou neena Cheikh Tidiane antal bunaya wadax siwaaya qaala lahu fi yaqzatin widdu lmuxtaaru ataahu. Ay Cheikh Tidiane antal malaazu lana Cheikh fi kulli naadilatin yaa man loo inda mawla Ali ljaaw. Yaa cheikhana yaa abal abbaasi Cheikh yaa wadari yow yaay man ba juudi yaa man amma jadwaahu. Yàlla nañ ko yàlla defal waj'al ziyaaratuna Cheikh rabbi mukarraratan Bu ànd ak maqbulatan kayfama nabqi wa nardaahu bi jaayikum sayidi Cheikh hatta yauda ila awtaana umdatuna fi ifdin mawlaahu. Ay Cheikh Tidiane faxfaduhu ya sayida saadaati malja'ana wa rufaqaau la'alla Allahu yar'aahu. Maam Abdou ma ngay tàggoo naan zaabtu wal qalbu baaqi laa yufaariqu moo ma qaala abdun munibun rabbi Allahu. Alhamdulillahi
هذا الشيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
mun Xalifani rabba
بلا خلوة أصحابه على تستخام فيا لله من
علنا يا Cheikh Tidiane
بهمة أو بها هذا تربية المربي مريد الحق يرضاه مريدنا الوصول إلى المراد
حال نعم مريب Cheikh Tidiane yasqil Cheikh min كأس لا نحو Cheikh الذي قد كان
من راه الخلافة.
أتنا Aca ay Tijaani
Nee leen nii ci góor gi نال الخلافة.
Aca ay Tijaani
Nee leen nii ci góor gi نال الخلافة.
Yooyo déggal borom Tiwaawan
نال الخلافة.
Yooyo déggal borom Tiwaawan
نال الخلافة.
Ay waay qad saat
وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاه ضمان من
هو من mu ne lahu المختار
مستمر
بسيعة
هذا يرتى بمسعاه يماثله بحر له مدد ولا الجود سخياه حوى جوده
mu ne fala dun sa'i حقا من خلفا way ولو المعود
في طلب لا أو عبد من عطاياه الوبل في آفاق منهمرا أصبح الناس فيه جدواه ترى من رجال الله كلهم الممد به نور يغشاه شيوخ فقول الحق منفرد حضرة الغيب رب أعلاه
بن بحر درا خلفني أو أصبح لا أها غرق خلفا way ما زاد mi وهو والنور خلفان كل في دل من عند خلفا way في كل الأقطار دال عمت
قطر من شعرته مزاياه بل دارت زواياه ورده العذب
خلفا way لا تدجر خلفا way جللت
بذا أبدا جلنه بمعناه الذي منع تمنعه البرايا عظم المدح أقواه عبيدك عند الباب يقرأه يعلم إلا أنت من حاه.
may خلفا way هذا الأقلاق ومن خلفا way هذا وهو ليس ثم صلاة
Nee leen amiin xalifa ngi ñaan ثم صلاة amiin xalifa ngi ñaan ثم صلاة
Nee leen تسليم
إله على البرية
خير حقا ما
تقياه
من وآله
وعلى أصحابه الفضلاء أهل اللؤى واللؤى والكل يخشى.
Amiin. Amiin waay.
Jërëjëf, ngeen dem bëgg Tijaan. Yal na Yàlla fay yiw. Yal na Yàlla teral.
Amiin, amiin.
Am ndax yi fi def am na solo. Yal na ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul pertement, waaye kuñ koy defar it moom it du am pertement.
Dëgg la.
Ndax kan? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kum teeru nga raw, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuñ ko woo mu wuyu. Ndax loolu garab la bi nga xam ni Yàlla suñ borom moo ko may, rawatina si jotaay yu mel nii, moom mi nga xam ni ku bëri yërmande la ci xeetam, rawatina bañ nekkee ci weeram bii di weeru Shaaban, weer gi ñu génn di Rajab.
Di shahrullah, di weeru Yàlla. Ñu ñëw ci Shaaban, di weeru Sayyiduna Muhammad. Buñ ci jógee, ñu ngi jëm ci Ramadan, di shahru ummat Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xel da ciy dal, ndax rajab, buñ demee ci rajab, rajab gi ñu jógee di weeru, di shahrullah, raagi mag ñi dañuy faral di ka dañ koo déchiffrer, tas ko ne raagi mooy rahmatullahi, jiim gi di jurmatul abd, baa gi di birrullahi. Di ñoom ñu koy firee ni diggante rahmatullahi di yërmande Yàlla ak birrullahi mbaaxu Yàlla, foofu lu fa jàm bi def xajoo na fa. Maanaam diggante googu jàm gi lam fa tooñ lu ne, bu ci jéggaloo, góorgóorlu benn yoon jéggalu ci suñu Yàlla, suñu borom dina ko jéggal. Bu amee chance dëgg, bu amee chance dëgg jéggalu, Yàlla suñu borom dina ko jéggal. Ndax ku taxaw ci diggante yërmande Yàlla ak ci mbaaxu Yàlla, foofu loo fa def lu ne, loo fa jéggalu, Yàlla suñu borom jéggaloo. Ñu ñëw ci xeetu kan nag sayyiduna, ñu ñëw ci weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni Yàlla defal na ko képp ku julli ci moom benn yoon, Yàlla ak malaakam julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci moom 10 yoon, ñu julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, ñu julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon, sa yàpp yaram aram na safara. Te ñu ngi ci weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diggante gi ñu fi toogee léegi nag, jàng nañ fi daanaka lu tolloo xanaa 15 salaatul fatih. Kon loolu xel mën na nangu ci aji dem gi, xel mën na dal, xel mën na dal, mën nañ dundee yaakaar. Yàlla miy jéggale, Yàlla miy am yërmande, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ci barke kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci barke lan? Ci barke weeram bii ñu nekk. Yàlla na Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla barkeel leen, Yàlla barkeel leen. Ndax jëf lu baax dafa am solo de. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a ànd ak ku ñuy wax Sawban, ñu romb benn armeer, lu toll ci 400 personnes nekk fa. Yonent bi ne ko: "Sawban, ba yëg nga ni armeer gii ñu nekk amul ku fi Yàlla yërëm, ñëpp Yàlla nga leen di mbugal." Xool lu toll ci 400 personnes, amul kenn, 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 kenn ku ci Yàlla yërëm. Ñu ne, mu ne rek, mu ne ci xoole yonent bi ci yërmandeem, ci bëri yërmandeem, mu ne: "Mbaye ñaan na Yàlla de." Fala kooru Ramadan nag jóge, ci kooru rajab jóge ak Shaaban. Mu ne: "Ñaan naa Yàlla bu dee am na kenn ci ñoom koo xam ne mës na woor rajab, donte benn fan la, wala mu fanaanee woon benn guddi ci guddi rajab, jaamoo ko Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, wala nga jéggal mboolem ñu fa tëdd." Fala mag ñi jëlee nag kooru rajab ak kooru Shaaban gi ñuy woor ni jamono ñu toll. Léeg-léeg nga ñëw ñu ne la ku woor nisfu Shaaban, Yàlla dina la booleeg malaaka boo xam ni dina la yebal benn giléem, nga toog ci giléem gi muy teppi teppi yow ba biir aljanna. Ci ku ci weer gi ñu nekk, ku ci woor 3 fan, ku woor 3 fan ci weeru Shaaban, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar, waaye du ci yam, dina yebal benn malaaka boo xam ni da ngay war ci kaw giléem nga di teppi teppeeg moom ba biir aljanna. Loolu ay bénéfice la yi nga xam ni ay bonus dañ coo war a profité di ci jaamu Yàlla, di ci bàyyi xel. Donte benn guddi lañ koy def, ñu jël suñu kurus na fanaane cee jaamu Yàlla, fanaane cee jéggalu Yàlla suñu borom, waaye fanaane cee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fanaane cee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yooyu ay avantage la yoo xamante ni xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko am, ñoom la ko Yàlla jagleel. Kon nag waruñu ko sàgganee, waruñu ko sàgganee, nañ ci góorgóorlu bu baax di woor, donte day métti, ñu bañ ko wékk ci Ramadan kese. Ndax yii ni kat suñu tooñ gi dafa bëri, li ñuy tooñ bëri na, li ñuy jàdd bëri na, waaye yii ni ñuy def yu sew sewaan yooyu buñ ko xeeb, ndax yooyu moo ñuy dimbali ëllëg. Ba ci julli, naafila ñuy def ci julli gi, yooyu moo ñuy dimbali keroog ba suñ julli yi manqué. Bu ñu xoolee Xaamidu, ñu xool julleem kat manqué na, ay farataam des na de, waaye dañuy jël ci naafila yi mu daan naafila, remplacer ko farata gi. Te ndax julli, awwalu maa yuxaasabu al-abdu yawma al-qiyaama hiya as-salaat. Dañuy njëkk a xisaab ci jaam gi ëllëg yawmal qiyaama mooy lan? Mooy julli. Kon nañu góorgóorlu, ñu fonk julli bu baax, nañu fonk julli, fonk jaamu Yàlla, respecté heure gi, waaye julli ca mbooloo ga, ndax moo ëpp doole. Julli ca mbooloo ga moo ëpp doole julli sa kër yow kese. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñu yemale foofu kaddu yi, ñu ñaan ku ci am kaddu buñ ci bëgg a rotal rek, tabaarakallah, ñu bàyyi ko kaddu gi, ñu pare ñu ñaan te yeewee ko.
Ba jëmmi jamono incha allahu rabbi. Waaye lii Yàlla na fi gëj, lii Yàlla na fi gëj, Yàlla na gëj ci koñ bi, Yàlla na gëj ci koñ bi. Ñoom seen dem gi Yàlla nay avantage ak chance te ñañ fa fekk, Yàlla nay avantage ak chance te ñañ fa fekk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla barkeel bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, bu ci amuñu si seen kàddu rek dañ ñaan ci bismillah.
Ñu ci sànni kàddu yoo xam ne rek asalaamaaleykum mbooloo, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Wax dëgg Yàlla affaire yi moom yaakaar rek moom lañu am quoi, te yaakaar boobu dañ ci wax alhamdulilah rabbil alamin. Ndax ni nga limee sànq si weer yi rek, si weer yi rek la ñuy xam nit ñu baax ñi, ndax weer yi bu mu saan jege rek nit ñu baax ñi rek duñ fi toog, dañuy dem rek quoi. Moo tax it dañuy sant Yàlla rek quoi, di leen gërëm nag ci taxawaay bi ngeen def. Ñun xam nañu defal leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal. Ndax nijaay kenn dara dara gën ko foor. Waaw, nijaay moom boo xoolee rek dara gën ko foor ci famille. Comme te yéen a xam loolu ba di ko defal, kon seen bopp ngeen ko defal. Li ngeen ko defal nag Yàlla na ko Yàlla jot li, waaw, Yàlla na ko Yàlla nangu. Pape Thierno nag dañ koy gërëm, la ma waxoon rek sa rob ba rek. Waaw, parce que man maa ngi ko xam 85 laa ko xam. Waaw, ba muy jógee foire di ñëw suñu kër Grand Yoff boobu fii bi ñu xam naa ñu bëre bi ñu fi fekkee tamit ay xale yu ndaw la ñuy doon. Waaw, ci boobu laa ko xam, mais ba ma ko xamee ba léegi ci diine laa ko xamee ak dëgg. Diine ak dëgg moo doon farataam. Man li ma nekk Europe yëpp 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 message lu may message ay message yu farata diine. Booy baa yaa ngi def ñaan bi, baa xam nga ñaan bi lu muy def, baa xam nga ñaan bi boo koy def doo feebar, waa ñaan bi boo koy def doo ñàkk. Yooyu rek bu ko neexoon nag jaay ma ni ma man gendarme laa mel laa, mais moom jaay ma benn affaire loolu affaire diine la may jaay. Waaw, moom lañ ko xamee, ñu nit moom lañ ko xamee. Te boobu bañ ko dénkee suñu sœur ba léegi amuñu lu ñu fi naqari. Waaw, dañ ko koy sante Yàlla, yokk na diineem, njabootam gis nañ leen, mënuñu leen sikk si leen lu gis nañ leen am nañu diine. Te saa yu ma ñëwee fii dama koy fekk, bu ma ko fekkul muy werdi fekk naa ko mu toog si sijaara bi di préparer julli yi. Waaw, man mii sax su ma nee li xaawal sax damay def ay erreur, mu ne ma kenn du def noonu, kenn du wax loolu, kenn du salaam daane xeq xeq ngay wax. Mooy ma ko grand man nag jànguma nag nii laa mën. Mu ne ma dee dama lay wax rek pour beneen yoon boo demee ci mbooloo mi di fa li xam. Peut-être que moom nit léppam daal ci diine la ko tegoon. Waaw, léppam ci diine la ko tegoon nag. Lu ñu koy ñaanal rek pour tëj wax bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, li mu def si njabootam Yàlla na ko Yàlla ful ba njabootam xam ni vraiment seen papa bàyyil na leen diine. Dëgg Yàlla ñun de man diine laa ko fonk. Waaw, man diine tax ma fonk Pape Thierno, parce que damaa gis si moom diine gu mat sëkk, gis ma si moom tricherie quoi. Diine gu mat sëkk laa moom. Saa yu ma ñëwee fii waxtu julli jotee daa ma jugal jàppal julli. Waaw, su ma nee sa grand man dama am ay problème affaire yooyu, mu ne boo amee ay problème da ngay jël Faatiha ak xul wallaahu ak yu bëri dama expliquer ni nga koy defee, ni nga koy defee, lii nga koy defee. Xam nga loolu moo ëpp alal. Te bu newoon sama sago bu doon ñëw ni ma booy am 2000 ngi nii wala 15 000 dama faj sa soxla, mais daf may wax loo xam ni pour ëllëg su ma ko defee ma gis yoon bi, te loolu lépp si diina la koy defee. Kon nga xam ne kon nitu diina la, dañ koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla teg loxoom si ginnaawam gii, si njabootam gii, ñu bañ a wékkante, bañ a xuloo, bañ a xeex. Fa mu tëdd mu tàlli fa. Ñii di mag nag nañ xam ne nag ñoo fi Pape Thierno, sama jarbaat yi toog, nañ xam ne nag ñoo fi Pape Thierno. Pape Thierno wéy na de, wéy na, def na devoir ma mat sëkk, waaye na fi diinam, waaye na fulla ak faydaam. Kon boog nag ginnaawam nag dafa war a leer naññ nag, te ñoo ko si war a jàppale. Waaw, Chérif mii di mag nga xam ni mooy mag, mooy taaw bu góor, Ouzin topp si, ñeneen ñi topp si. Parentel yi mu fi bàyyi nag nañ xam ni seeni doom lañu ñoom. Duñu doomu Pape Thierno de, ñoom seeni doom lañu. Lépp lu ñu mën a def nañ si dawal yërmande, te xam ni ñoo bokk benn baay, te encore tamit ñoom ñooy seeni baay. Parce que ñee ay xale lañ, xamuñu dara, nañ leen jàppale, xam ne ñooy seeni baay. Te nag ñuy waxtaan nag, di diisoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Waaw, bañ kenn dox seen diggante. Lépp lu ñuy def nañu méngoo waxtaan, waxtaan ba juboo. Suñu amul ku leen kii tamit nañu ñëw seet si mag ñi.
Mag ñaa ngi fi, seen nijaay a ngi fi, nañ ñëw toog ni ah mais tons, ñun de lii ak lii lañu gis, lii ak lii lañu gis, lu suñu xel bu rafet mu wax leen ko ci, comme ça ñu bañ a def erreur. Voilà, ñu bañ a def erreur, parce que tamit Pape Thierno wax dëgg Yàlla bay na waara. Ñoom nag Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen, Yàlla defal leen xéwal boo xam ni vraiment du ñu am lenn lu ñuy tiit, du ñu am lenn lu ñuy ragal. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yéen it nag ku fi ñëw nag, Yàlla na la Yàlla fay yiw. Yéen ñëpp def naa taxaw ngeen.